Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Sëriñ Fàllilu Mbàkke nekkoon jëmm ju kawe lool, mokkaluk alxuraanam kenn dootu ko laam-laamee. Ginnaaw ba mu bindee lu ëpp 20 exemple ak juróom-ñett ci téere bu sell bile, ginnaaw ba mu jëlee loolu lépp jébbal ko waajuram wile di Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimul Rasuul. Borom Ndindi nekkoon bindkat bu ràññee ko lool, ñu mën ci lim yenn jukki yu mu jagleeloon Cheikhul Xadim. Sëriñ Fàllu ne suñu yaakaar yi tey ak ëllëg du kenn ku dul yow mi ñu ubbil bunti mbégte ba ñu mën laa topp ba faw. Jaay naa sama jureel jënde ko taalibe, te loolee soo ko nangoo dinaa la ko joxaat addiya. Ci noonee 12 fan ci weeru février 1948, xaalis bi ñu jotoon a dajale ngir liggéeyub jumaayu Tuuba bi, loolee Sëriñ Fàllu jébbal ko ab banque bu nekkoon ci réew mi le. Ay weer kottu ñu teg ko ca benn adjudication bu yees ubbeekuwaat, cahier de charge bu bees tàq ñu bindaat ko tegaat ko ci table bile, tax société bi ñu duppee Dragage gagné marché bi, ñu dénk ko kii di Escatena, nekkoon architecte civil bu ràññeeku woon lool ci réew mi li. Dooraatuk chantier yi am ci atum 1949 ak Pastef gu am solo gu ko Sëriñ Falilu Mbàkke jox. Sëriñ Fàllu def 14 at ngir eggale projet bi mu jagleeloon na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Ci àjjuma yamook 7 fan ci weeru juin atum 1963 ci la Cheikh Mohammed El Fadel ubbee jumaay Touba, ginnaaw ba mu fa jiitee julli gile ci teewaayu kilifa diine yu ràññeeku lool ci réew mi, naka noonu it yu bàyyeekoo ci état yi àdduna wërngël képp.
Fon doj wa dem Arafa, dellu umra, dem na Safa, dem na sama dalli fa taxaw makaama, dem na langale fa Seex Fallu.